Visa Amath Touré, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay, ñu ngi lay fay.
Ay ca yaa ngi waat ci antenne Dembe Réew mi tey jii ci àjjuma ji. Ñi ngi doon waxtaanee mbiru commune bu Médina Sabakh ak suuf fa suuf si joxe gi. Ñi gis lu fa ne pëleet ci wàllu këyit woo xam ne ñi ne xaatim bañ ko xaatim, signature boobee doyul, monsieur le maire kese def ko ci. Kii di ki nga xam ne moom la ñu dénk wàllu suuf ci Médina Sabakh indi ci leeral ne noonee la, waaye président Aliou Cissé ci jàpp suqali sunu gox moom daf na du noonee. Yow foo waxee?
Waaw, comme niñ ko waxee rek. Wàllu suuf moom, ci wàllu acte de délibération de parcelle à usage d'habitation, dafa am ci Médina Sabakh trop trop, ba fi may wax ak yow dara toppatoo.
Wax ko ci olof.
Ma ne dañuy wax ne acte yi nga xam ne, wala doxalin yi nga xam ne maire mu ngi koy doxalee pour di ko joxe ay parcelles, ay acte di ko jox nit ñi pour ci dëkkuwaay, dafa soreeg lu yoon teg.
Aha di.
Waaw, parce que tey jamono bi ñu toll.
Balaa ñuy dem, ñu fàttali yow kan nga ci ban lan nga ci mairie bi.
Man je suis deuxième adjoint au maire.
Aha.
Waaw.
Aha di, waaw, léegi ñëwal.
Waaw, li tax ñu koy wax mooy, bu fekkee dañoo toll tey ci jamono boo xam ne alignement depuis 2018 dañ koo tere ci Sénégal. Benn maire di jël acte di ko teg ci ay alignement. Te yoon yaakaar na moo nekk ci kaw lépp. Yaakaar naa ne loolu lu ko gën a garaaw newu fi. Léegi nag su fekkee acte yooyu ñun dañ ko gis, te du tey lañ ko njëkk a wax, keroog bi nga xam ne andi nañ dossier yii, ñu koy régulariser ci réunion conseil municipal. Parce que wax nañ leen ne leen lu mel ni ci wàllu suuf dafa war a am plan. Bu amee plan, loolu dafa nekk ci pièce maîtresse. Maire ci kanam sous-préfet moo taxaw mu ne plan yu ñu yore amut benn crédibilité. Président commission domaniale muy Costa mu ne am na ci plan yoo xam ne sax ñun ñoo ko defar.
Aha di.
Loolu ñu wax ko ci kanam conseil municipal bi yëpp. Administratif bi mu ne ko bu ngeen ko andee duma ko approuvé. Wax bi foofu la déparé. Man mii di wax ak yow ak yeneen conseillers municipaux, bañ koy voté ñun voté wuñu.
Da ngeen lànk.
Dañoo lànk. Suñ ko voté woon, ñoom ñooy njëkk a ñëw ne ñu da ngeen ne xuñ dem bee parce que bañ koy voté voté ngeen ko. Mais dañuy teral wax ko, ñu ngi dégg ci waxam muy wax ne parce que tey ñun liñ fi fekk lañ waroon a def lañ defut, wax nañ ko nag ba wax jotee. Da nga fee gis ci équipe bi passé ñu morcelé fi ay parcelles ay usage d'habitation te conseil municipal masut am benn délibération. Da nga war a am sa matu bopp comme defoo ko. Nga def état des lieux, wax askan wi yëpp ne leen lii ñu fekk fi kat dara baaxu si, foog ñu wax leen ko.
Waay.
Parce que mbir aussi da ngay ñeme dëgg, mais fekk lu baaxut nga bëgg koo dëggal, amula plan, amula dara, wane ne maay maire rek parce que kayit mi génn dafa yomb. Jël rek jël ay acte taxaw référé génneel boppam tiré, loolu dafa yomb. Mais ki nga xam ne tey moo fi nekkal, moo fi war a assurer contrôle de la légalité, moom aussi boo ko andilee kayit gi dana am lu nga xam ne dana la ko war a mën a wax. Parce que dana la laaj plan, soo ko joxut plan du la ko mën a, soo ko bëgg a andil alignement, yoon da koo tere depuis 2008. Ñun loolu mooy suñ problème. Léegi nag bi acte génne, buñ ci gisoon ñu approuvé ko, ñun duñ wax, ñun duñ attaqué maire. Mais bu fekkente ne dañoo gis acte ñu génnee ko, te jëppi jamono comité rural bu Aliou Gueye, acte buñ mës a gis PCR signé ko, sous-préfet approuvé na ko. Mais ñoom li plus grave mooy dañuy def ne acte yi mu génnee moom maire signé na ci, def na ci ampliation na jox na sous-préfet. Ñun jege nañ autorités yi, wax nañu ne joxtu benn ampliation, jotut benn ampliation.
Maanaam visa mu wolofee pour ñu ñuy déglu ci lu
Mooy kayit gii mu defar. Dafa bind ci pegg mu ne ampliation yónnee naa ci sous-préfet. Ñu gëstu sous-préfet mu ne jotul. Léegi nag xam nga tey.
Sous-préfet autorité la. Autorité boo ko yónnee document, da nga ko war a defal bordereau d'envoi. Soo ko jottalee, mu defal la lu ñuy wax accusé de réception. Moo tax ñun ñu défier ko ne ko gannaaw bu mu signé ba pare, def ampliation ne jox na sous-préfet, nañu wan accusé de réception bii wane ne jox na sous-préfet kayit yi. Parce que wax ne jot naa nit dara yomb na ko, lan moo koy firndeel?
Te amul lu koy firndeel décharge.
Dégg nañ ko aussi muy wax ci frais de bornage ak mutation yi. Frais de mutation yi ak frais de bornage, ca njëlbéen dañ daan encaissé xaalis kese.
Aha di.
Kese. Xam nga fan lañ commencé joxe ay këyit? Su ma rakk ci boppam. Parce que man comme damaa nekk bureau, wax yi ñuy wax ci mbedd mi dama koy dégg, ma ñëw posé ko. Ma ne leen xaalis ku leen ko jox, da ngeen ko war a jox quittance trésor.
Yaa leen
Quittance trésor mooy pièce bi leer.
Waaw.
Mais ay reçu dara leeru ci. Reçu yi ma lay wax maa ngi ko yore. Fépp fu ñu ko waree dinañ ko wax, parce que kàddu guñ yëkkati ay kilifa lañ ci gox bi, buñ ñu laajee preuve danañ mën a wax li ñuy wan fan lañ ko teg. Moom lañ njëkk a jox reçu. Ñuy joxe ay reçu ci boppam bi ci gën a garaaw. Am ci benn cas boo xam ne ci man la jaar. Bi mu jaaree ci man, borom këram may ko parcelle. Loolu parcelle bi ci jamono Aliou Gueye la woon, boobu approuvé nañ ko ñaar yëpp. Ma boole koog le secrétaire municipal. Ma ne ko demal ndax am ngeen quittance, mu ne amul quittance. Ma ne ko defal ko ordre de recette, mu dem yóbbu ko trésor. Mu defaral ko ordre de recette, mu yóbbu ko ñaari yoon, PR di ko retourné. Barki démb la ma woo téléphone ne ma kayit gi génn na ci mairie bi, damaa mujj amat Defaree joxe fii xaalis bi kese.
Kuy sayer? Kuy sayer?
Ma ne dama ne benn jigéen.
Waaw, da nga ne yóbbu na kayit bi ñaari yoon ñu koy retourné. Kan moo
Yóbbu na ko payeur, payeur Nioro la.
Ah.
Xam nga quittance ci mairie di liggéeyee.
Waaw.
Buy vignette yi ñuy def ci kayiti juddu wala certificat de mariage.
Waaw.
Wala lu mu mën a doon. Quittance yooyu mairie daf koy commandé trésor. Bu ñu paree ñu numéroté ko, suñ toogee ab diit compté quittance yi, compté commandé vignette yi nga ñu régulariser.
Waaw.
Bu dee ci quittance yi trésor yi nga andi, soo ko andee boobu mënoo cee lewalawal dara. Ñu mujj di joxe ay reçu. Am na reçu yoo xam ne maa ngi ci gis ay numéro, am reçu yoo xam ne amul benn numéro. Waaw, mais bu fekkoon quittance trésor la, weerante du si am. Trésor lépp lu mu la war a jox daf la koy jox. Man ma joxe ndaw si Kéba defal ko këyit bi mu dem yóbbu ko. Bi mu demee trésor, waa ji mu ne ko payeur mu ne dafa am lu ci manque, ñu andiwaat ko ci Kéba mu yóbbuwaat ko, mu paas ñaari yoon Nioro pour régler loolu, parce que man amat xeex bi may nekk dama cee yàgg. Ñoom duñ la mas a wax jël naa xaalis bi def mutation parcelle, jël jox leen ñi dama jox reçu, loolu du ma ko nangu, parce que su ma ko defoon, su ma bokkoon ñu di ko def li may def ni du ma ko mën a wax.
Lo Amath, il faut it nga may ñu tuuti nopp, parce que dafa mel ni kayit yooyu ngay wax ne reçu yooyu buñ leen ko joxee fa la wëy da doxee tàbbi géej, yëfe dootul yegg trésor, wala du noonu nga bëgg a waxee?
Léegi dama leen ne am na ci lu nga xam ne ñun collectif bi dañoo def point de presse gannaaw bi ñu jullee Tabaski.
Waaw.
Di dut baaraam, di dut baaraam ne xaalis bi yóbbuwuñu ko, parce que compte administratif 2023.
Ah, moom nee na bu ngeen demee foofu dina la won reçu yëpp fi traçabilité bi jaar.
Waaw, ma ne xam nga lu ñuy wax mooy du ñun ñooy dem di wax. Gis nga nit ñi soo leen di defal yaa leen war a leeral, dañ laa fal. Ci service askan wi leen war a nekk. Buñ la falee dara, boo defee dara wax ko nit ñi. Am nañu rajo communautaire, nañ dem leeral fa lañ ko war a wax. Du nit ñi ñoo war a dem di leen laaj nangam, ñoom waruñuy wax.
Ah, mais ñoom comme ñu ne kayit buñ fay, buñ ko dajalee ba bëri boole nañ ko ñu dem fay ji ko.
Ma ne déggoo li ma la wax. Fay bi des naa leer.
Ah, leerul.
Man reçu la suma xel mënul d'accord.
Ku ne ñaata la ñu reçu bi ñaata la?
Reçu bi bu fekkee dafa am 15 000, am 30 000, bu fekkee mel na sama poste créé Kër Ngasan, dëkk yooyu mutation ak frais de bornage 30 000 la. Bu yeneen dëkk yi comme jagleeg yeneen dëkk yi yooyu mat ci 15 000 francs. Léegi nag ñu lay defar ay reçu, bu ñu paree dajale ko ba mu bëri defar code de recette, loolu laa d'accord. Xam nga li ma d'accord mooy Nañ dem commander quittance su trésor, parce que ñun li ñuy gérer moomuñu ko. Ku versé sa xaalis, ñu defal la ko, ñu dagal la quittance, jox la ko.
Direct.
Parce que commune yu bëri noonu la ñuy def. Am na ñoo xam ne bu ñu amul quittance, dañ lay defal ordre ne demal versé ji ko. Dégg nga, xam nga li tax man sama xel tey ci mooy bu njëkk ba bu ñu daan encaissé, duñ la jox reçu, duñ la def dara. Sama wax moo tax ñu commencé joxe reçu, te reçu yi ba tey man ànduma ci, parce que nekkul gestion bu leer. Mairie duñ ko gérer reçu yooyu. Man reçu yi maa ngi koy rek, mun naa la ko wan. Buñ gisantee ma wan la ko. Loolu mooy wax.
D'accord. Léegi ci signature ba kayit gi day, dégg nañ ci seen coalition gi ñu ne kayit wa benn signé ba ca Ibrahima Niang, monsieur le maire, signé doyul, warul woon a demee noonu, kuñ ko jot jox baaxul. Da nga koy dëggal wala da nga koy ñàkk a dëggal?
Man loolu dama naan loolu kayit googu munoo ci am bàyyi, munu ci am titre foncier ci état bi. Waaw.
Kon baaxul.
Parce que kayit goo xam ne ci alignement la sukkandiku, te parcelles yi mu concerné après 2008, 2008 la, nga bëgg koo régler ci alignement. Kayit googu man de xaw ma ban autorité moo koy approuvé. Man dina ma jaaxal man. Waaw, te amul benn autorité administrative bu fi mas a jaar ceeg caw ba fi ñu toll nii nangu leen de signal yenn kayit.
D'accord.
Loolu amu fi moom.
D'accord. Amath Visa, en tant que ñaareelu adjoint bu maire, deuxième adjoint maire, tey bu ñu doon laaj bilan maire, war nañ la ci mën a laajaale. Lu tax lii tamit du ngeen di tëju ci biir, yow tamit nga bañ a nekk rek benn xeexkat ci biti, comme ni nga ne xeex bi yàgg nga ci, comme yaa ngi ci biir kay ngeen waxtaanee ko, luñ ci war a joyanti ngeen joyanti ko. Am sax
Ñun liñ war a wax, ma ne liñ war a wax yàgg nañu koo wax. Ñun def nañ juróom-ñaari laay balaa biir la ñoo laay. Ku ne xam ne ku ne membre de bureau xam nga ne da nga am vocation wax. Groupe WhatsApp yi bureau bi ñu yëpp wax naa leen ko. Lépp li ñuy def ni wax naa leen ne xaalisu mutation ak frais de bornage vignette moo koy, quittance du trésor moo koy gérer. Ñoom ñu seetlu leen neex def leen ko. Li ma mënta d'accord nag mooy équipe municipale bi passé dama ci bokkoon. Ñu defoon collectif des 29 conseillers. Bi ñu collectif des 29 conseillers di def point de presse, maire Ibrahima mii ba ñuy cotiser pour hors journaliste yi dafa cotiser. Loolu dañ doon xeex loo xam ne tegu doon ci yoon. Léegi ndax damay dem ba ànd ak moom, ñu gañe mairie bi, muy def loo xam ne tegu ci yoon, ma koy seetaan? Loolu duma ko def.
Kon da nga gis ne daal yëf yi daal ab lu jaxasoo ngi ci, lu leeru sa bopp.
Loolu kay lu ñu wax. Xam nga tey ci mbiri këyit la ñu wax. Ay détournement d'objectif sur le foncier moo fi am.
Ah bon?
Waaw.
Ñëw.
Ay fa war a def appel d'offre.
Ñëw ci ak
Balaa ñuy def appel d'offre, nga gis entrepreneur bu ko commencé. Loolu moo fi am.
Balaa ñuy def appel d'offre, ñu gis entrepreneur commencé.
Commencé liggéey.
Gré à gré.
Travaux de remblai et de terrassement, balaa commission bi di tasee, am ku ñëw jege commencé liggéey. Loolu fan la am?
Bokk na ci fan ci Médina Sabakh?
Travaux de remblayage yi laa la def, terrassement. Ñun ñoo voté loolu, ñu ne yoon kat compétence su état la, waaye nañ fexe ci 58 dëkk yeeg juróom-ñett yëpp yàqu-yàqu yi fi ne ñu jéem ci góorgóorlu.
Ñu defaraale ko, waaw.
Ñu defaraale ko. Ñu gis balaa mbir mi di tàmbali, commission bi tàmbali loolu, te loolu la ñu ko war la ñu ko firndeel mooy un membre de la commission de passation des marchés mañ leen yóbbul kayit ne ko signé, mu ne lu may signé ci luñ commencé ba pare. Loolu de moo am.
Loolu mu ngi ci mairie bu Médina Sabakh.
Waaw, nga ñëw ci école 2 bu Kër Ayib. Foofu lañ commencé waan marché ba da ko brique ko brique. Balaa ñuy def appel d'offre bi par commission de passation de def réunion, def dépouillement le 20 mai. Liggéey ba commencé na. Mooy nga gisoon xale yooyu nga xam ne ñu ngi doon yëkkatu foofu noonu.
La ilaha illallah.
Entrepreneur bi commencé liggéey boobu te gañeegul sax marché bi. Li may wax, nañ dem gëstu vidéo yi kañ la amoon. Ak xool Document yi kañ la amoon.
Entrepreneur bi yow da nga koo xam? Entrepreneur bi xam nga ko?
Entrepreneur bi Gasama la.
Lu sakal njort?
Ah déedéet, ma ne loolu moom nit ñi nuñ koy ma mu ngi noonu rek. Xam nga man li may wax ci texte laay wax. Su defoon loo xam ne texte wax na ko, suñ xaaroon ba commission de passation def dépouillement génne, bu boobaa duma si wax. Mais su fekkee dañoo gis loo xam ne teguñ ko ci yoon, dañ koy toog wax ko.
Te loolu yëpp ci mairie bi la. Waaw.
Ci mairie bi la am.
Yow, comme ni ma la ko waxee.
Yow ndax commune Kaymor bi ngeen nekk, loolu am na fa?
Déedéet, gisaguñu ko.
Citoyen nga.
Waay, gisaguñu ko.
Seen kayitu kër yi yéen nu muy demee, kenn rek mooy signé wala ñaar?
Loolu tamit gëstooguñu ci te dinañ ci ñëwaat.
Ah waaw, gëstu leen ci nag.
Incha allahu rabbi.
Waaw.
Waaw, kon léegi ñoom itamit ñu ngi leen di ubbilaat bunt yi, di xaar tamit ci côté mairie bi. Yow itam de, buñ doon laaj ku jege ci mairie bi, kenn gënu la ci jege ndax yaay ñaareelu adjoint bi. Kenn ka kay première jigéen la. Lan nga gis ne bu ngeen ko defoon rek yëf yi yëpp dina tegu ci yoon?
Man dama ne.
Yow da nga ne képp koo àndal.
Li nga xalaat da nga koy wax. Li ma xalaat dama koy wax.
Waaye ku la dégg ngay waxee nii.
Liñ bokk.
Am na loo sàññi de, am na loo sàññi.
Déedéet, lépp luñ bokk, dama ciy wax li ma xalaat. Su fekkoon ba ma waxee dégg nañ ma, ñu corrigé wu, xam ne nit matul. Na xam ne amut école bu ñuy former maire. Ñu bàyyi xam ne xam-xam moom mu ngi ne dafa tasaaroo. Ñu corrigé suñ bopp. Mënoon nañuy bañ a yegg si fii.
D'accord. Kon daal dafa mel ni fi mu ne yëf yi yegg na foo xam ne nii laaj na it ñu toogaat waxtaan, parce que gis nañ yéen a ngi formé seen genn kuréel pour di jóg di dal ci kaw mairie bi.
Déedéet, lu ñun du ko du mbiri dal ci mairie bi. Mbir mi lan la? Dañoo luñ moom la rek. Tey état bu Sénégal, réew mi dafa am ñuñ ko dénk. Ku ci ne yaa ngi ci wax li nga xalaat.
Dëgg la.
Loolu rek mooy li ci ne. Mairie tam du alalu kenn. Les hommes passent, les institutions kat. Mag moom lañ dénk, mag a fi ne woon, ñu dénk ko mairie. Ba mu defutee na mu war a def, ñun ñëpp ñu takkaayu. Dénk ndaw. Léegi ndax dañuy gis mu def loo xam ne jaaduwul ñu koy bàyyi? Man suñ defee lu jaadu dama koy nangu.
Dëgg la.
Amul benn budget boo xam ne mas nañ koy voté ne dañ koy def nangam. Ba ñuy voté terrassement yi dama ko voté. Bi ñuy voté leneen ak leneen dama ko voté.
Dëgg la.
Mais su ma gisee loo xam ne leerul nag, am naa droit.
Ne lii
Lañ waxoon ne lii la ñuy def, suñ ko defut bu ëllëgee man naa taxaw ne lii duma ci ànd.
Dëgg la.
Loolu mooy wax bi.
Jërëjëf.
Parce que munoo nekk membre du bureau ba pare tam nga gis lu jaaduwul. Lu jaadu li buñ ma ko nanguwul ne lii jaaduwul ñu réglé ko. Buñ ko réglé awma problème ci leneen. Waaye bu fekkee loolu bàyyiwuñ ko nag, bu boobaa dafay demee leneen. Ñun du c'est pas affaire bi du nit moo ñu ñor. Mais liñ bokk la, suñ bokk moomeel.
D'accord.
Bokk moomeel bi moom, kenn mënuñu ci tere wax, mais bu doon yëfi jàmbur duñ ci wax.
Fi ñuy jeexalee, daan nañ gis ci maire yi suuf si de daan na am wàccantal, wala yéen seen suuf si dégguloo ci benn wàccantal?
Déedéet, loolu amu fi.
Amut fi, maanaam amul loo xam
Xam nga man li may def, non, dañuy waxtaan rek. Xam nga ñun dañoo mënoon a ñun dañoo nekkoon ci position, waroon nekk ci position boo xam ne def fi liggéey bu mucc ay ci foncier, parce que dañoo ñëw fekk situation bu délicat.
ñoo ko
Ñu waroon a mën a taxaw def état des lieux. Defuñ ko parce que loo xam ne yow bi ci sa moomeel, mais jaxasoo na, boo ñëwee ñëpp war nañuy yëg ne liñ fi fekk kat dafa lëj.
Dëgg la. Dëgg la.
Buñ jàngat léegi ñu saytu ko, ñëpp mu leeral leen ku ñu communiqué. Bu boobaa yaakaar naa ne def dafay yomb. Parce que ñun ñu ko seqoon raayante gannaaw. Am na jamono boo xam ne nekkul suñu diggante. Waaye dañoo dem ba ci kanam nag intérêt yi nekkuñ benn, man noonu laa gisee.
Mais ki ngeen dénk suuf si de, yaakaar naa ne.
Mu ne?
Man ma ne ki ngeen jox suuf si, allo?
Waaw.
Ki ngeen dénk suuf si, yaakaar naa ne man na mat na li ngeen ko jox wala?
Déedéet, mateewu ko.
Mateewu ko.
Waaw, man xam nga nu may jàppee ne matee na liñ ko dénk. Mooy li ngay def nga koy teg ci teg. Su ma ne jox naa këyit, def jox naa këyit préfet. Ku dem gis ko, ku fa dem da nga gis ne jox na ko këyit.
Jërëjëf.
Waaye mais ne jox nga ko këyit te jotoo ko këyit, loolu man daf may jaaxal. Te ku sa xel gàtt, ku sa xel mi gàtt, da nga naan ah waaw, comme jox nañ ko préfet rek de, kon loolu alhamdulilah.
Merci.
Mais man connaissant li texte wax, xam ne boo yónnee préfet courrier, da nga ko war a defal bordereau d'envoi, mu defal la accusé de réception. Man damay gën góorgóorlu ci loolu.
Te li nekk ci yeneen commune yi aussi dama koy jéem a laajte nan ngeen di doxalee nii nii nangam nii nangam. Loolu mooy wax bi. Demuñu fenn. Tant que defuñu lotissement, mënuñu teguwuñ ci yoon. Lii lépp lu ñu sonnal yëpp yëpp si lii yëpp, kayit li tax maire bi ko génnee mooy xaalis bu bëri bi mu ci encaissé. Nit ñi guddeeg bëccëg ñu ngi ñëw di laajte seen xaalis, te waxoon naa leen ne leen bàyyi leen xaalis nit ñi ngeen di encaissé. Xaalis jàmbur ku ko jël da nga ko laaj.
Ci mairie bi. Waaw, ci mairie bi lañ koy encaissé.
Dégguma li ma wax.
Ma ne loolu yëpp ci mairie bi lañ koy encaissé.
Fan fu ko encaissé? Le secrétaire municipal mooy encaissé. Boo ñëwee du la jox dara. Reçu yi mu commencé joxe ko ban maa tax may wax, parce que gis nañ ne Amath wax na ko, war nañu di quittance. Quittance laa leen wax. Foog ñu wan nit ñi ne leen xam nga xam su ma leen waxee ne quittance la, quittance moo ko war a wax, nañ ko andi, nañ ko def andi. Lu ci jar jàq lu ci ginnaaw reçu, parce que xam na ne suñ jëlee quittance dañ ne ah la leen doon Amath di wax am na. Mais lan la quittance? Man quittance moo ma ñor, leneen luñ fa jox reçu man loolu toppatoo.
Dëgg la, merci.
Toppatoo ko.
Jërëjëf Amath Bisa.
Waaw, li tax yeneen mairie yi ni ñuy def, ku amut quittance ñu ne la demal nga versé ji sa bopp, lu tax mënuñ la ko wax fii ci commune Médina Sabakh? Boo waxee ñu naan dajale na, buñ paree yóbbu ne ñu nang yóbbu boobu ñuy def suñ combat biñ def noo tax ñu koy versé, masuñu woon a yóbbu.
Jërëjëf.
Masuñu woon a yóbbu ci 2023.
Jërëjëf. Ñu ngi ci àjjuma.
Waaw.
Fan ci weeru août 2025.
Déggu ma baax li ngay wax de.
Man ñu ngi lay jaajëfal bu baax.
Waaw, ñu ngi lay jaajëfal yow.
Jërëjëf mbokk yi Dembe Réew Mi, am na mbégte bu baax dalal Amath Bisa ci commune Médina Sabakh nekk.